Année bi tëj, mu tijjuwaat, am élèves yi dem, am élèves yi. Bon, surtout ñu ngi ci jamono boo xam ne l'approche de Magal, am na ñoo xam ne jusqu'à présent ñëwaguñu, ils préfèrent attendre après Magal. Am na ñoo xam ne ñëw nañu inscrire, nanguñu xale bi jàng pour ñu bañ a fay weer bi, dem nañ toog après weer bi su dee pour ñu ñëw, mais fii lañ leen fekk. Donc jusqu'à présent, parmi ceux qui sont là, am na ñu fi ne, am na ñu fi nekk. Waaw.
Parce que man préféré ñoom ñu
Waaw, am na ñoo xam ne seen parents yi, bon, seen élèves yi dinañ ko jël, élèves yaa ngi fi. Waaw, y a les élèves sont là.
Ñu lim leen.
Waaw.
Bu fekkee ne yaay kii parent nekk fi, élève bi nekk fi, ñu élève bi nekk fii, après récupère.
Waaw, d'accord, c'est possible. Waaw.
Parce que hier, avant-hier, on a eu beaucoup
Sur ça. Waaw, c'est ça. Non, man moom fii du am problème. Il y aura pas de problème parce que j'ai tout réglé, il y aura pas de problème. Maanaam ça, sa maman n'est pas là, moom xam naa ko. Cheikh Diouf, Babacar Diop, parent mu ngi fii. Ya Assou Niang, parent mu ngi fii. Alpha Ousmane, le parent est là. Amadou Wuri, le parent est là. Fandoy Tall, le parent est là. Mamadou Thiaw, le parent est là, gis naa ko. Malick Mboup, le parent n'est pas là, ñëwagul sax année bi ba léegi. Mamadou Fall, parent bi ñëwagul. Amdiata Diallo, parent bi oo na ma, mu ngi ci yoon bi. Jaxeer Ndour, parent baa ngi fii. Nene Djiba Diallo, le parent est là. Adji Safietou Diouf, parent baa ngi fii. Ndeye Ndiaye Kane, effectivement, yaay mu ngi fii. Fat Diop, Fat Diop laa qui me trompe, je sais pas exactement si c'est Fat Diop. Ok, c'est bon. Ibrahima Ndiaye, parent mu ngi fii. Awa Diop, non. Mohamed Cissé, yaay mu ngi fii. Waaw, je vais leen léegi man dinaa leen ko.
Waaw, parce que seen doom ñi ngi fi.
Salaamaaleykum, ñu leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Bon, di rafetlu seen teewaay ci ndaje bi. Di wax ni tag li ñu fi andi tey mooy coopérative bi nga xamante ni communautaire scolaire mouvement Gaal gi yi xam ni Saybatu Diop moo ko jiite pour ñëw jàppale xale yi ci année scolaire. Bon, historique bi nag, li ñuy wax ni loo gis dafa am cëslaay, am cosaan. Mooy Saybatu Diop, ñëpp xam nañ ko, doomu Caaroy la, mi ngi dëkk fii ci wetu école Malick Diop. Dafa am ay partenaires yoo xam ni moom ñoom dañ daan liggéey ay jamono, mooy allemand yi ngeen gis nii ci suñu gannaaw. Mu xalaatoon ni ab dëkk, lépp li nga xamante ni moo koy jëme kanam mooy que le système du renouvellement bu amee, maanaam Yàlla ni muy jëlee nit ñi, ñii di màgget, ñii di dooni ndaw. Boo bëggee dëkk boobu am pérennisation ci développement, maanaam di jëm ca kanam, da ngay suuxat di roose say ndaw. Te boo xoolee sax nasaraan bi si lan ñu rawee ci lu ëpp mooy amul bu ñuy liggéey ngir seen bopp. Dem nañ ba li tubaab di wax pourcentage, day am benn pàcc boo xam ne ñoom dañ koy jël nii pour suñuy ñoñ ñi nga xam ne juddooguñ, waxuma ñu juddu mais ñu juddoogul, ñoom dañ koy liggéey noonu. Xam ne doomu aadama day am ñuy ñëw, am ñuy dem, am ñuy ñëw, am ñuy dem, mais ñi jëkk ñëw, ñiy ñëw, ñi fi toog ñooy liggéey ñu ñëwagul. Mais nag ñun bi xale yi di chanter hymne bi la ca Léopold Sédar Senghor gisoon mooy la notion de la solidarité, épaule contre épaule. Loolu mooy kenn ku ne càppal ma càpp, ñu tàncaloo. Même l'islam bi ñu bokk ak leneen diine bu ñu bokk, mooy dañu jël la notion de la solidarité, mooy main dans la main, càppoo ngir jëm ci kanam. Rocceeku boobu nag doomu aadama rocceeku ci loolu moo tax jamono fu mu toll di xaw a metti si ñii, di sooxe ci ñële. Donc ci style boobu nag am na ñoo xam ni ce sont des missionnaires, des visionnaires, des gens yoo xam ni dañu jël seen àdduna ni ñoom du ñu yem rek ci autosuffisance ci seen bopp, mais nan xool nu ñuy jariñi seen askan. Ci jariñ askan boobu nag moom Saybatu Diop daf cee bokk. Mu coordonné li ñuy wax le mouvement Gaal gi, créer la coopérative communautaire scolaire Gaal gi. Bi mu waxee ñoom ñooñu ni ko nan la jàppale ci say ndaw, ndax ndaw tey mooy doon doore ëllëg. Mu ni moom amul lu ëpp Caaroy, amul lu ëpp doomu Caaroy, te nit ku nekk nag dañuy wax ni mënoo gën ba gën ci sa askan. Te américain bi dafa waxoon ni du ma laaj sama dëkk li mu war lool man, mais dinaa xool li ma war lool sama dëkk ma def ko. Ça c'est le désintéressement. Actionné ci loo xam ni ci sa askan la. Gis nga loolu, c'est le retour indirect bi nga xam ni képp ku ciy ne ak doomu aadama yi ñu nekk yépp, seen bénéfice bi nga xam ne mooy jóge ci divine Mooy que li ngay jëf ci doomu aadama yi moom la Yàlla di delloo. Que bu ko nit ñi xamee, Yàlla andi ko, buñ ko xamul, Yàlla andi ko. Donc bu ñuy rafetlu di ñëw ci école Muslimatu par le biais de la coopérative communautaire scolaire Gaal gi pour jàppale suñu parents yi, suñu yaay yi, suñu sœurs yi, ñi nga xam ne xam nañ lan la njariñu doom di def. Man damay wax ni jigéen ñi, comme ni ko imam waxee démb, man jàng naa ba taxaw, suma yaay rek moo xam suma fi ma doon jàng. Di wax au passage, di rafetlu, parce que bu ma toogee ci école Balde Islam di jégalu xaw a lii bi, dinaa gërëm ki nga xam ni doomam mi ngi fi, muy Ndeye Astou Mbaye. Di wax li tax ma koy def mooy notion bi Balde am Muslimatu ba créé école bi, papaam en 80 moom la créé woon, doomu Caaro yu bëri mu formé leen. Bokk na cadre yu nekk ci Caaro ci suñ génération ñun, ci jaar nga ci loxo Pape Waly Mbaye, di ñaan Yàlla yokk leeram. Ndax man mii di wax, il m'a détourné du mauvais chemin et m'a amené du bon chemin, def ci man éducation, waxuma instruction, mais il m'a éduqué ba daf ma doon wax tu es mon fils spirituel. Donc loolu dama ciy sant, di ñaan ndeesu di ko teg ci sa loxo, di wax ni yoon bi sa papa tagoon, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla teg la fa. Di remercier monsieur Balde, di jaajëfal parents yi, di xam ni tey jii taxawaay bi Saybatu taxaw, ñun ñëpp daf leen wan benn signe ni yéen ñëpp war ngeen a jaar ci yoon boobu, mooy gën a jàpp ci seen i kii, jàppale seen i doom pour ëllëg xale yi am réussite. Te loolu ñun ñëpp bu ñu amee benn moment solennel, war nañ ko bàyyi ci suñu xel, mooy di liggéeyal suñu askanu ëllëg, te xam ne liggéey warul yem ci tey, ndax tey tamit day jàll, te tey mooy defar ëllëg. Donc di ñu wax noonu, di ci def benn briefing bu ndaw, di remercier monsieur Baldé du l'accueil, de son personnel du l'accueil ak le staff qui nous a encadré, di remercier monsieur Babacar Diop, di jox kàddu gi Ibrahima Niang pour wax ne après nan leen wax kit bi. Kit bi tamit li mu am ci kay valeur 25 000 la. Donc da koy def pour participation, même li ñuy participer, il a toujours dit, mooy que pour mu bañ a laal ci xaalis bi nga xam ne dafa jëm ci xale yi. Lépp loo xam ne ay déplacement la, yeneen mbir yi, mu def ko foofu pour gën a jàppale mbir mi, ndax affaire bi continuité la. Tant que mi ngi fii ne Yàlla di dem fanu gudd ak wér, te ñu war ko koo ñaanal wér ak fanu gudd, lii day nekk loo xam ne mën na dem ba jur ay école, mën na jur ba jur ay jàppale yu gën a ëpp doole. Ndax gëm nañ ni déwén bëgg nañ sax ay livre di ci dugg wala leneen di ci dugg boo xam day gën a allégé li nga xam ne mooy coono askan bi. Donc li ci amaat ci biir rek, loolu laay def briefing bu ma jëlee man fi nga xam ne si laa féete, muy mutuelle de santé bi nga xam ne moom laa yore pour xale yi am assurance maladie. Te fu ma dem dama koy wax, assurance maladie ñun ñëpp xam na ni c'est obligatoire. Nit fu mu mën a nekk, muy ab usine, muy ab école, muy lu mu mën a doon, dañ koy couvrir en assurance maladie. Mooy bu tawatee am fu mu mën a jumtu daal di dem faju. Ndax ñun ñu bari li tax loolu am mooy dañu gis ne nit dina tawat, dara newu ci jibaam, mu ne naa xaar ba suba wala ba sëñ bi ñëw jox ma ma yóbbu. Liñ lay may nag mooy nga am capacité, am fitu, boo xalee ni fa ngay fay day cher sax, nga am jël sa carte dem yóbbu sa doom. C'est que loolu mooy solo bi ëpp solo, mooy que nit dina toog feebaram graaw ba dara musiba am fa, or que ñàkkoon lu mu am ci jibaam moo tax. Mais boo téyee sa carte wala nga téye sa carte, da ngay am fitu naa dem, ndax xam naa ni bu doon cher du cher, bu doon 10 000, 2000 lay doon, bu doon 15 000, 3000 lay doon. Bu ma ñëwee tam am urgence, dinañ ma téye ba pare ba doog a régler affaire boobu. Donc loolu ngay am fit boobu day tax balaa cas bee critique ci xale bi, Yàlla dimbali ko ñu saafara ko par les points primaires ba ak loolu am def ci moom ndimbal. Donc loolu laa amoon pour ubbee, di jox monsieur Ibrahima président kàddu gi mu jël ci wax ci wasalaam, di remercier ñëpp, wasalaam.
Ñu ngi seen xel nga dem ca wàññi ngeen baal na ak affaire bi moo demee noonu. Mais avant tout dana war a sant Yàlla, ndax lan? Parce que daaw ñëwoon nañ fi ne leen projet bi yamul fii, dañu ñaan Yàlla mu continuer. Kon ren buñ fi Yàlla bàyyi ba ñu ñëw, ñëwaat ñëwaat dolli leen, nañ sant Yàlla ñun ñëpp. Dinañ sant Yàlla, dinañ sant Seybatou Diop, dinañ sant Allemand yi nga xam ne ñoo ñu financé ba ñu man lii. Ci kan? Ci ndigal, ci seen relation Seybatou Diop. Moo tax tey jii lu ñu lépp lu ñuy def ci lu mel nii, dañ ko ciy jiital di ko sant. Parce que man dew ma Allemagne, jàngiwuma Allemagne, moom moo fa demoon, mu wuti ay partenaires, moo leen indi financement bi ci loo xam nañ ko teg. Mais wax dëgg Yàlla de, ñun ñëpp d'accord nañ ne moom li mu ci liggéey ñun kaar ba kaar ba mënoo. Kon donc lépp lu ci am, ku ci waay lu ci waay wéet nga ñaanal ko, ku ci sa xol sedd nga ñaanal ko, parce que lii lépp moom la. Beneen yoon bi ma ci dolli mooy daaw ñëw nañ fi ne leen déwén dinañ ñëw, ñëwaat nañ. Ñun tamit ñun ñaanuñu Yàlla projet bi yam fii rek, parce que defe naa ñi fekk woon distribution bi passé sa ba xaw na ko fa brosé. Ñii de amoon nañ yéene tabaxal nañu école biir Thiaroye, mais ñëpp xam Thiaroye ni muy doxee. Am na financement yoo xam ne même boo ko amee, foo koy samp dafay dig.
Parce que ñi fi nekk ak ñun li ñuy gis a bokkul. Biñ demee ba xam loolu, ñun tamit ñu xaw a retiré wu tuuti, bàyyi leen, parce que yenn millions yi duñ la ko jox ba doog am foo ko def, day xaw a yéeme. Mais li leer ba leer, xam naa ne ñii buñ jàppante ak ñoom, li ñu bëgg ñu am ka si ñun, ñun ñu am li ñu bëgg ci ñoom, projet bi dina yegg faneen fu dul fii. Te loolu nag yéen si mën a jàppale. Li ngeen si mën a jàppale mooy lan? Mooy ñoom jël nañu seen xaalis jox nu, ñun jël nañ xaalis bi jox leen. Na ngeen fexe ba jàppale seen i doom ñu am ay résultats. Parce que école bi tey bu amoon ay résultats yu baax, dañu koy jël bind leen ko, envoyé leen ko. Ñoom ñu xam ne li ñuy def am na fu muy jaar, te lii leen ci bëggoon ëllëg day yomb lu leen laaj ñu jox na ko. Yéen lay mën a suivre, surveiller xale yi, jàngaloo leen. Waxuñ leen nag ngeen topp natta yeeg yooyu ba doo leen toppatoo xale yi. Toppatoo leen xale yi, parce que loolu tax ñu rey suñu bopp pour xale yi jàng. Parce que am dëkk, ab dëkk moom bu la ci kenn nax, bari nay cadre rek dëkk ba dem na. Bariwul ay cadre, te cadre fan lay jóge ci njàng ba? Waaw, bariwul ay cadre, dëkk ba ña fa nekk dañuy sonn rek, mais pour mu dem du yomb. Dañ leen jàpp ñu ñëpp ñu ànd ak jàppale xale yi, ñu réussir si li ñu def. Ngeen baal ma.
École. Donc loolu maa ngi koy rafetlu, kontaan naa trop. Xamal leen daaw ñëwoon nañu fii vraiment, bon, joxe nañ première liste, parents yi am na jot nañ ci, donc ñu defaraat une deuxième liste, ñëw nañu. Bon, lenn laa bëgg a éclaircir tuuti, parce que man je suis le directeur d'école, donc maay jàkkaarloo ak parents yi, maay waxtaan ak ñoom. Bu ñu ñëwee première fois, vraiment xamal nañu les 5000 francs, soo joxee 5000 yi da nga am cadeau, nga am sac, am ay fourniture, plus année prochaine 3500 ci sa inscription day wàññeeku, parce que difficulté boobu laa am actuellement. 1000 francs dañ koy def comme adresse ci cours du soir, cours de renforcement. Daaw loolu laa waxtaanoon ak ñoom quoi. Mais cette année, avec l'ouverture, bagage yi xam ngeen kat, ça c'est valeur de 25 000. Xëy na ñoom toog nañu ñu waxtaanaat. Bon, ñi ma jot a laaj ci bureau bi, parce que am na ñoo xam ne dañoo ñëw comme partenaire bi, li ñuy wax exactement, y a des parents, parce que gis nga groupe dans une école, da ngay am parent infirmier, da ngay am parent douanier, da ngay am parent mool, da ngay am parent boo xam ne professeur la. Donc ñi ñu yemuñu. Donc y a quelques-uns ñëw nañu, ñu laaj ma, dañoo indi carrément dindi seen 3500. Ñu ne ma yéen a ko waxoon. Mais bon, après j'ai parlé, après on a Saïbatou ma expliqué que, mais xamal na ma ñoom réunion nañu. Donc finalement loolu abutul, amatul. Léegi lii soo leen ko xoolee, benn sac sax presque ëpp na 5000 francs. Sac bi rek, waxatuma kay valeur 5000. Léegi mu mën kaa leeral parent bañ maa sonal, parce que après ci man lay këppu, man maay jaaxal ak ñoom, man maay waxtaan ak ñoom. Tey suba rek am na ñoo xam ne ñëw nañu inscrire, loolu lañ ma wax. Lii dama ko doon yàkkamtee yàkkamte tellement pour mu am, man ma mun kaa éclaircir. Léegi 5000 francs bagage yi kese la yem, 3500 yi bokku ci. Ngeen xamee ko noonu, parce que valeur de 25 000 presque loolu moo fi ne. Suñu joxee, parce que nee na waxtaan nañ ci, après loolu moo pour ngeen xamee ko noonu. Donc xamal ne loolu kontaan naa trop. Yàgguma kaa xam nag bon, mais maa ngi rafetlu moom aussi taxawaay trop trop. Pourquoi fan yii passé rek ñëw na école pour proposer ma quelque chose ici. Donc l'occasion wax na ko ci biir waxam, dégg naa ko, soi-disant assurance. Assurance bi fu mu toll nii waxaguma la dara, mais waxaguma ko benn parent, parce que école aussi am na nu muy doxee. Am na moment bu ma leen di xaar pour ma mën a waxtaan ak ñoom. Toujours il y a une première réunion, l'ouverture des enseignants. Soo defee, comment dire, l'ouverture des écoles, soo dawalee un mois, da ngay def réunion des parents d'élèves. Jour boobu laa bëgg profité waxaale leen, mais bu profité ñu fi nekk xamaale
am ay bopp yu weex.
Y aura une assurance de carte. Carte bi moo nekk nii. Xale bi, cela veut dire est assuré ci kii, voilà, comme dit école bu nekk, élève bu ne war naa am lii. Donc cela veut dire kenn ñaanu ko, ndogal Yàlla, xale bi feebar par exemple, léegi am nga assurance pour hôpital. Tey en cas su feebaree ñu yóbbu ko hôpital, donc su la bindalee ordonnance, il paraît que c'est quart bi, 50 % bi ngay fay. Donc waroon fay 10 000, 5000 francs ngay fay ci ordonnance, beneen 5000 francs bi ñoo koy joxe. Donc chaque élève war na kaa am ici à l'école, plus photo bi. Mais waxaguma ko benn parent bu ma waxee, parce que maa ngi discuter ak ñoom ci 3500. Am na ñoo xam ne du ñu maye, du ñu maye. Soo leen xasee wax rek jeex na, 100 francs sax duñu la ko may. C'est vrai, nit ki tamit lu mu moom moo ko moom. Donc loolu laa nekkoon di discuter ak ñoom, te ñu ngi ci inscription. Xam naa su passé may def réunion, après ma doog leen expliquer. Saybatu, lu may wax, li ma waxoon loolu laay waxaat. Man mii damay voyager plusieurs fois. Maroc laa jógee, gis naa taxawaay bu muy def. Man nee naa c'est un homme de développement, un homme de structure. Man mii monsieur Balde bu ngeen di gis nii, man juddoo ma Caaroy, yaroo ma Caaroy.
Olof Ndiaye yéen a ko wax, parfois parents yi da ngay gis koo xam ne ñu ne juddoo ci dëkk bi taxul nga tekki ci dëkk bi. Est-ce que tu vois? Donc man juddoo ma fii, mais xam naa waa Thiaroye, xam ngeen bu baax sama diggante ak yéen nu mu mel. Donc moom maa ngi koy rafetlu trop. Tey mënoon na bu mu amee partenariat bi, jël xaalis bi ou bien quelque chose ma yemale ko ci moom. L'essentiel, même su fekkee valeur de 5000 francs sax, vraiment man maa ngi koy rafetlu, waxatuma 25 000. Donc kontaan naa trop taxawaay bu mu def nii, di dimbale waa Thiaroye vraiment. Donc loolu maa ngi koy remercier encore davantage lu mu def avec sama personnel. Mais maa ngi koy ñaan lenn, loolu moom mu jàppale ma si kanam parents d'élèves, xam nga ngeen wax mooy partenaire bi vraiment nañ ma jàppale si table banc. Table banc laa gën a soxla, monsieur Diop, fu mu toll nii loolu mooy sama objectif principal. Niang moom tey, c'est l'occasion que je vais dire ça devant tout le monde. Bu ma xamee moom, xam na yàgg na, boobu maa ngi temps célibataire, boobu maa ngi loué ci kër jabaram, foofu laa loué, noonu la ñu xamante. Mooy ñaareel bi Yacine. Mosoon naa fa dëkk, noonu laa ko xamee ndànk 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 ndànk. Bon, mais Yàlla def nag boole ma ak moom, moo ma njëkk a yóbbu ba ma nuyonte ak nu mu tudd Gadio. Gadio, je pense, si tu te rappelles, yóbboon na ma boobu am na li ma doon sumb ak moom ak maire Nogoy Diop. Thiaroye, je sais beaucoup de choses, xam naa léegi réalité. Yóbbu na ba ci Gadio, ma toog ak moom, ñu nuyonte face à face. Donc moom aussi maa ngi koy remercier bu baax a baax. Xam na Yàlla def na encore presque man ak ñoom ñoo dëkk benn koñ. Saybatu mun naa wax ñoo bokk benn kër. Donc di rafetlu trop taxawaay bi ñu def, surtout fii si Thiaroye. Maa ngi koy ñaanal, waxuma maire, mais nekk président même de la République. Macha Allah. Man nag ma nekk maire Thiaroye. Ça, c'est impossible. Parce que vraiment, l'école, le directeur, c'est le nom qui est là. Si on dit l'école, c'est le personnel, c'est les enseignants, ce sont les enseignants qui enseignent. Donc moi, en tant que directeur, je suis là, c'est eux, comment dirais-je, ce sont eux qui font tout. Donc je remercie tout le monde, je remercie Saïbatou, surtout, bon, ce qu'il est en train de faire dans ce village de Thiaroye-sur-Mer. Donc vraiment, il avait une fois amené pour la première fois, comment dirais-je, les fournitures pour donner ça, distribuer aux parents d'élèves. Donc je remercie, voilà une deuxième fois. Donc je lui demande vraiment, vraiment ce qu'il est en train de faire. Je suis très content. Mais encore, je lui redemande, l'école a problème de table banc. Donc il n'a qu'à nous aider sur ça, quoi, sur les tables bancs.
Di def, di wax ne yéen a ngi def li ngeen war a def, mooy toppatoo seen njaboot, seen élèves yi. Parce que damay wax ne Yàlla def na ci ku nekk ci ñun am na lu Yàlla def ci ñoom. Donc li ci des mooy ñu def rek, li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla. Waaye defe naa ne xale yii, lu ma leer naññ la, xale yii bu leen toppatoo, toppatoo ba ca war, wallaahi, wallaahi wa taalaahi, am na ay cadre yu fiy génn. Boo leen deful li ngeen war a def nag, après ba xale bi dugg ci yoo xam ne yii daf koy yàqal njàngam, bu boobaa mooy loolu mu yàqu rek. Mais Yàlla pare na démb, ñu ñoo ci des. Donc dañ def li ñu war a def. Li ngeen toog fii moom laa yaakaar ne yéen a ngi ci tànk yooyu. Ñun ñu ñëw fii di leen jàppale. Li ñu fi indi mooy jàppale leen, dimbali leen, indi leen ndimbal pour xale yi. Ànd ak sama partenaires yi nga xam ne samay kóllëre lañu. May nekk Allemagne ñoo nekk ndawoon, ma ñibbisi. Booba léegi ëpp na 25 at, mais ba léegi des fois ma dem fa, bu ma toogee ñoom ñuy waxtaan. Ñu nekk nit ñoo xam ne ni vraiment dañu bëgg a dimbali nit. Ay catholique la dañu de, mais billaahi ñoo ñu gën. Parce que xaalis bi ñuy jël di ko joxe, mënoon nañ kaa def ci seen bopp, mais ñoom dañu gis ne waruñoo nekk ci lu baax, ci lu neex, ñeneen ñi di nekk ci jafe-jafe àddina. Moo tax bi ma demee wax leen suñu jafe-jafe fii Thiaroye, ñu ne ma waaw, boo bëggee daal ñu génne association bi, ñu organiser wu génne xaalis bi, après ñu jox leen ko. Ci ñoom am na ci koo xam ne kii avocat la, moom moo nekk nii. Moo nekk nii. Xam nga moom fa muy liggéeyee def ko si naka su noonu yi, bu ñu leen jàppee foofu ñu war a fay amende, moom dafay jël ci xaalis bi def ko ci association bi, ñu koy dimbale élèves yi, parce que éducation la ñu wax ne xaalis boobu moom la mën a def. Def naa loolu mooy leeral bi. Donc ñun dañ leen di indi ndimbal, ànd ak yéen liggéey, ngeen jàppale ñu. Ibrahima Niang wax nañ ko, bu fekkoon ne day maire Thiaroye bëgg na lu baax ci dëkk bi, dama koy wax mu koy dégg, Bind naa ko lettre di ko wax ne suuf la ñu bëgg, terrain bu ñu def école, mais tontu ba tey tontu ñu ma, parce que pour ñoom ujjante lañ ko gis. Même lii ñuy def nii sax, pour ñoom ujjante la. Oui, c'est malheureux, c'est malheureux que ujjante fàtt suñu xol yi ba du ñu gis lu baax ci nit ñi. Xam nga kuy def lu baax ak kuy def lu bon. Donc mënoon nañ defar beneen école, muy ñetteelu école primaire fii ci Thiaroye Géej, waxuma ko oto ak Oumar Sow, boo xam ne bii day dooleel, parce que man li ma déggoon mooy élèves yi bari nañu bari waay bi nga xam ne xajatuñ ci école publique. Waaw, dinañu léegi nañu wut fu ñu def école. Fi ma bindee pour laaj terrain, xam naa ne terrain amu fi, xam naa ne terrain amu fi, parce que tey jii ni Thiaroye amutul fenn fu ñu mën a def école. Waaw, ci la projet boobu daal di xaw a nax saay. Après ñu ne xaalis bi nan lañ ko def, ma ne léegi ñu indi xalaat ne nañ jàppale xale yi, di leen jox fourniture, parce que ñoom dañu waxoon na sax ñu ñëw di doole ñi nga xam ne ñi seen waajur dafa génn àdduna, mën nañ leen jox, ñu jox leen ko ay bourse pour ñu ci jàng. Mais def naa ne lii commencement la, wax nañu ko. Donc nañu ànd liggéey, Yàlla baax na, li ci kanam raw li bët. Léegi leeral laay def par rapport ak éléments yi ñu soulevé. Xam nga projet bu nee at mi, bu ñu nekkee ci at mi, dañ naan lii la ñuy def, lii la ñuy def, mais bu ñu toogee réunir, évaluer, après mën nañoo dellu ne ah, lii de dañ koy dindi, lii dañ koy dindi. Maintenant assurance maladie bi 5000, 3500 la. Du ma def bu 1000 francs, parce que 1000 francs, Ablaye xam na ne 3500 moo gën a baax. Fii ba Fann dañ lay faj. Bu dee 1000 francs am na fooy yem. Donc ñun dañ leen di defal ne ku bindu fii dañ lay jël, loolu moom dafay bokk ci projet bi. Donc ma assuré la ne ku fi bokk sa doom mën nañ ko garanti mu ci CMU bi, 3500 lañ koy cotiser ci CMU bi, pas 1000 francs, 3500. Li tax ñu dindi 3500 inscription bi mooy gars yi bi ñu toogee dañ ne mais mën nga def bagage yu bëree nii ba pare jël la CMU, xam nga, ba pare bëgg laa joxaat, waaw, bëgg laa joxaat 3500 inscription, mais ñeneen ñi nañ leen fexe ñu am, ñeneen ñi nga xam ne dañoo bëgg, ñu ngi ci dëkk bi bëgg a am. Loolu tax ñu dindi ko pour dooleel bagage yi gën a bari ñu ko jox daal. Donc loolu rek moo ko waral ñu dindi loolu. Mais defe naa ne comme ni mu ko waxee, valeur ku la jox valeur 25 000, nga génn 5000, 5000 bi ñun day lekkuñu ko, naanuñu ko, dañ koy jël pour administrer. Damay wax ne ñoom seen xaalis lépp fourniture lañ koy jëndee, daf koy facture yónnee leen ko, ñu gis ko. Maintenant ñun dépense yi ñuy def yëpp ci loolu lañ ko jëlee, mais ba tey jii nii xaalis boobu kenn laala ko. Seen cotisation yi daaw yi mu ngi fii ci kii mu yor, parce que bëgguma lubal benn dërëm ñu ay ñuy wala may wax ne damaa jënd essence fii, damaa loué bâche fii, parce que yooyu après dañ naan ne yooyu ay poste mën nga créer poste virtuel daal di génn xaalis. Léegi suma xaalis bi génn dépense daanaka sama poste la jóge. Dépense bi, dépense yëpp ay bâche fii, ay loué siège, xam nga lépp lu ñuy def sama xaalis la jóge, parce que loolu lañ ma xamee ñoom it, moo tax ñu wóolu ma di ma jox seen xaalis, parce que ànd nañu, gis nañ ma, xam nañ lu may day, xam nga loolu la. Donc moo tax moo wax ne ànd bi dina rafet, bu ñu àndee liggéey, billaahi wallaahi dinañ dem ci kanam. Li ngay ñaan nag dinaa leen ko jottali. Xam nga que ne ñoom ay siège la ñu bëgg fii, ñoom boo paree nga filmer la koy table banc, boo paree nga filmer condition de travail la koy, après ñu boole ko ci. Après je crois que bu ñu ko gisee ñu wax leen ne vraiment fi ñu demoon ni gis ngeen condition de travail, ñoom lii lañu bëgg ngeen jàppale leen. Xam nga donc bu boobaa incha Allah je crois que dinañ ma jox autorisation ma mën a seet ñu leen jàppale. Waaw, donc loolu la. Donc dossier li tax ñu dindi projet boobu loolu la, c'est-à-dire pour nit ñi gën a bari ñi ñu mën a atteindre quoi. Waaw, loolu moo daal doon leeral, di leen jaajëfal, di leen sant si seen liggéey.
Merci monsieur. Merci.
Damay confirmer rek mbaax gi ak dëggu gi muy wax nii, parce que xale yi Caaroy fii ñu ci bari bu ñu commencé am moom mii ci la jógee, parce que moom moo ñëw fekk suñu association bële muy déroulé Kër Baye Ali, mu indi ma, fexe ma ba yóbbu ma fële, ma xale yi dafa prestation, gars yi dafa jox leen xaalis. Ba ma ñëwee ci kii laa ñëw déposé ko comme ni mu ko bëggee woon moom, xale bu nekk. Léegi nag après parents yaa ci desoon nag, xale bu nekk déposé woon naa la, famille bu nekk jox la carnet, ci lépp mi ngi ci laay ba tey. Donc pour wax gëmal xam leen rek li mu leen wax ni lu dëggu la ci moom. Vraiment aussi kii aussi vraiment mooy ba fi ma wax nii daf may taxawu ci xale yooyu pour kenn ku nekk dem def sa liggéey bi mu war. Bon, dama am benn partie tuuti bu ma bëgg tontu Ibou Niang.
Ñu sant Yàlla bi ñu taxawee fii daaw, lu ma leen waxoon, dama bëgg ngeen ñaanal ñu am 100 %. Yàlla deful 100 %, mais am nañ pourcentage bu am solo. Ñu sant ko Yàlla nag. Ñaan gi ngeen doon ñaan, ñaanal na leen ñu xëy na ñu jege waat. Am nañu pourcentage de 72 %. Kon sant Yàlla, bu ñu demee ba am foofu, kon aussi sant Yàlla. Parce que aussi ñu résultat boobu aussi xëy na am woon. Kon ñu ñaan Yàlla aussi lii mi ngi ciy joué. Parce que xale bi bu manqué bagage, day joué ci njàng xale. Donc am bagage dafa am solo ci njàng xale. Donc aussi xale bi aussi, parents yi ngeen góorgóorlu ci bu baax. Dama koy waxaat aussi, surtout yéen ñi dugal seen doom yi ay classe d'examen, da ngeen di fexe balaa fin du mois, balaa le 2, le 3, le 5, ngeen fay pour xale bi kenn du ko dàq. Parce que aussi dafay perturber xale. Donc vraiment daal ñu ngi vraiment remercier ñi, parce que lii kenn mënu leen a fay ci lii. Bagage yi ñu la jox valeur 25 000 francs. Vraiment ñu leen di ñaanal Yàlla bu Yàlla yokk seen man-man. Te Yàlla aussi yéen ñëpp ngeen jàpp ci projet bu gën a jëm kanam. Vraiment ñu ngi leen di remercier. Yal na Yàlla jàppale leen. Balde aussi vraiment nii la, nit ki soo gisee lu baax da ngay xëcc mu ñëw ci yow. Lu baax dañ koy xëcc, kenn du ko dàq. Jaajëf, yal na Yàlla doon sutura, yal na Yàlla.
Ñu ñëw ci madame Samb di ko ndokkale ci seen bés bi nga xam ne tey ñëw nañu école Muslimatu fekk leen fi, ku ñuy wax Saybatu jiite mouvement bu ñu naan Gaal gi. Macha Allah, ñu ñëw taxaw leen di leen jàppale ci ay affaire fourniture. Tey nag ñoo ngi gis rek di leen laajte journée bi nga xam ne moom la ñoo fekk see waa Muslimatu, nan ngeen gisee seen journée tey bi?
Waaw, journée bi ni ñu ko gisee mooy c'est une excellente journée. Donc ñun lu ñu doon wax démb ak barki démb rek moom la ñuy wax ba tey. Parce que nit ku bu fekkente ne dafa jël alalam ñëw ba ci sa école di la jàppale tamit, da nga ko war a sant te Yàlla tax. Et que Sénégal, Thiaroye moom li mu manqué mooy développement. Homme de développement.
Xool ñu.
Waaw. Te homme de développement bu mel ni tonton Saybatu, suñ ci amoon ñett wala ñeent, duñu wax dara. Parce que ci Thiaroye kenn ku nekk xam ne Thiaroye ni mu mel. Bu ñu jëlee fële alalam, kenn ku nekk xam na ne alal dafa sax ci xol. Bu jëlee fële alalam ñëw di ko investir, surtout que mu di ko investir ci ñoo xamante ne nii ay yaakaar lañ ëllëg muy xale. Te xale lépp loo xamante ne nii def nga ko ci moom rek, bu ëllëg ki si biir Yàlla mën na ko cee dimbali. Te tamit dañ ne booy lebal, lebal la xale, parce que xale du fàtte. Raison pour laquelle li nga xamante ne nii moom lañ indi fii ci école franco arabe Muslimatu, ànd ak suñu directeur, ànd ak personnel bi yëpp, di ñu dimbali te Yàlla rek tax, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Parce que ñun tamit li ñu soxla mooy ndimbal. Waaw, ñun suñu école bi li ñu soxla mooy ndimbal, ku ñu mën a dimbali te Yàlla rek tax. Kenn ku nekk xam ne école privée ni muy évoluer, ñii dañuy fay, ñii duñu fay. Mais tamit loolu lépp bu amee dañuy xam ne xale yi ñoom ñëpp ñun suñu ay doom lañ. Te li nga xamante ni mooy suñu objectif mooy ñu doon ay ñoo xamante ne nii ëllëg ki si biir dañ leen di tudd, parce que ëllëg si biir fu ñu leen tuddee dinañ ñu tuddaale ñi ñoo xam ne ñoo leen doon jàngal. Donc suñu fierté lay doon. Donc fierté boobu nag moom mi ngi ciy ànd ak ñun, di ramper ak ñun, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Li gën a kii tamit mooy mu gën noo jàppale encore ci ay table banc, parce que fourniture yi mu ñu indil tamit. Loolu moom nekkul loo xamante ne nii dañuy ciy waxaat. Loo xamante ne nii la, saa bu ñu xëyee dañuy sant. Saa bu ñu xëyee ñu personnel Muslimatu dañoo war di julli fu ñu toll di ko ñaanal. Te ñaan gi ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal ci kàttanu Yàlla. Mais soxla nañ tamit ay table banc. Yaa ngi dégg, soxla nañ table banc yoo xamante ne nii mën nañ koo équiper suñu classe, parce que suñu problème majeur mooy table banc. Waaw, suñu problème majeur mooy table banc. Table banc tamit moom bu ñu ci dimbalee tamit dañuy gën a sant rek. Parce que sant nañ ba pare, dañuy gën a sant.
Macha Allah. Waaw, soxna si, maa ngi lay laaj rek, école Muslimatu bi nga ubbee ba léegi, est-ce que ndimbal yu mel nii mas na dugg ci école Muslimatu?
Non, ndimbal lu mel nii mosu fee dugg. Lu mel nii moom mosu fee am. C'est la première fois mu am fi. Te loolu dama koy wax ci kaw, te fu ma toog aussi dama koy wax.
Kon am naa yaakaar na daal ku la jox loo foogewul woon, kon bu la diggee ne dinaa la indil ay table banc, war nga am yaakaar.
Effectivement, parce que moom homme de parole la. Te loolu jëwe nañ ko ko fu ne.
Macha Allah.
Nee nañ moom homme de parole la. Lu mu la wax ne la munu ko, munu ko. Mais lu mu la wax ne la mën naa ko, dina ko def.
Incha Allah.
Donc nag ci homme de parole googu ñun moo ñu gën a neex ci moom. Parce que jamono ji ñu toll nii loolu moo gën a manqué.
Ci jamono ji ku la wax loo xamante ne nii daf la laa dinaa def, fekk leneen lay def, du def li nga xamante ne nii moom la digaalante ak yow. Donc loolu nga xamante ne nii moom noonu la mel, nga xam ne lu mu la wax ci kàttanu Yàlla, bu ko Yàlla dogalee dina ko def. Ñun loolu moo ñu gën a neex ci moom. Loolu moo ñu gën a neex ci moom, parce que nit ki su fekkente ne tamit dafa dëggu tamit, da nga koy waxal dëggoom boobu mu dëggu. Donc li mu nu mas a dikk yëpp teg nañ ci suñu bët.
Macha Allah.
Waaw, carte sur table la ñu koy tegal. Mais géntuñu ko, nekkul lu ñuy délirer, lu am la.
Macha Allah.
C'est quelque chose qui existe. Raison pour laquelle loolu moom ñun xam nañ ne ñun bu ñu tëddee nelaw sax, xam nañ ne bu nee ñu ne bu ñu waxee ne ñu dinaa équiper seen école, li nga xamante ne ni moom leen ngeen manqué, ñun xam nañ ne dina ko équiper.
Macha Allah.
Loolu moom je n'en disconviens même pas.
Macha Allah.
Loolu moom lu ma leer la moom.
Barakallah, soxna si, fàttali ñu sa tur, nu nga tudd?
Man maa ngi tudd Ndeye Astou Mbaye, madame Samb.
Madame Samb, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Enseignante à l'école Muslimat.
Macha Allah, kontaan nañ, dégg
Ok, bon.
Bon, ouais, ok.
C'est bon. Oui, je vous remercie encore, comme d'habitude, comme je viens de le dire. Donc, je remercie tout le monde, je remercie surtout nos partenaires. Donc, ce qu'ils ont viennent de faire, vraiment.
Présenté wu, présenté wu.
Bon, je suis le directeur, je m'appelle M. Baldé, Adama Baldé, M. Baldé. Donc, comme je viens de le dire, je remercie le partenaire et je remercie aussi Saïmatou, ce qu'il vient de faire. Donc, vraiment, avec les parents d'élèves qui viennent de distribuer, comment dirais, les fournitures cette année. Donc, souvent, nous avons des conditions de travail sur les, comment dirais, les fournitures. Les parents d'élèves n'ont pas de moyens, donc ils viennent d'aider les parents d'élèves pour qu'ils puissent avoir des fournitures. Cette année, il n'y aura pas de problème, Inch'Allah. Bon, notre problème majeur, comme je viens de dire, bon, c'est ça, vraiment, nous avons un problème de table banc. Nous avons des difficultés, les conditions de travail vraiment sur les enfants. Parfois même, l'enfant s'assoit sans table banc comme ça, sur le banc seulement. Donc, c'est ça que nous voudrions vraiment, le partenariat et Saïbatou, vous nous aider sur ça, quoi, vraiment. C'est ça notre problème majeur, majeur, les tables bancs. Donc, pas tout de suite, même si vous entrez dans les classes, vous verrez que nous avons des problèmes. C'est la natte là qu'on prend pour étaler ici, pour que les enfants puissent s'asseoir. Nous n'avons pas les bonnes conditions là où les enfants s'assoient. Bon, à notre souhait, vraiment, on cherche des petits sièges ou bien des petits tabourets pour que les enfants puissent bien s'asseoir dans de bonnes conditions. Et nous avons un problème de moyens sur ça. Voilà, c'est la natte qu'on étale ici pour que les enfants puissent s'asseoir, puissent suivre